Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di jiite nuyu ak ziyaare ku tedd ki Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu Cheikh Amadou Bachir, ñaanal ko Mbàkke yàgg lool ak wér ak naa leeg ci barke Cheikh Khadim ak mboolem njaboot Cheikh Khadim gi. Mbokk yi, tey ñu am mbégte kontaante doxante bi fii fi nga xam ne moo di daara Sëriñ Imam Ñang, muy daara Imam Xari Bousso. Kenn ku ne xam ko mu nekk fii ci diwaan yoonu Njurul ci ginnaaw forage bi. Tey nag di bis bu am solo boo xam ne dañ ko amal fii ci daara ji, waral ñu daal di yëkkat sunu tànk ñëw fii ci daara ji, fekk fii ki xam ne moo di Sëriñ Imam Ñang mi xam ne mooy jëruñu daara ji. Bis la boo xam ne nag bisub tari alxuraan la ngir ndong yi nga xam ne dañoo mokkal, ñu daal leen di fésal ci li nga xam ne moo di kanami waajur yi. Di liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Xam naa buñ doxante ba ci biir di ngeen gis li nga xam ne moom la suñu imaam di taxawal fii ci daara ji. Kon xam naa su ko defee rek, ngir bañ di guddal, dañuy daal fas xam naa rek ànd ak mbokk yi ci li nga xam ne moo di bis bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة، فما تغن النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر، وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس.
Jërëjëf mbokk yi, kon ni leen ko waxoon, ñoo ngi ci daara ji di daara Maam Xari Bousso. Ñu fekk fi nag ki xam ne moo di borom daara ji di sëñ Imam Ñang. Kenn ku ne xam ko ci xam-xam bu leer bi, macha Allah.
Waral nag ñu ñëw tey ci daara ji, ndax ni ma koy xam ngeen ne si biir waxtaan bi mooy tey jii la bis bi nga xam ne ci la ndongo yi di fese li nga xam ne doon nañ ko def ci biir daara ji. War nañu fekkee suñu imaam ñaa ngi ci daara ji. Xam naa dañuy boole question yi ak nuyoo bi. Su ko dee sëñ bi, tey la bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom nga amal ci daara ji, bis bi ndongo yi di tari alxuraan bi. Programme daara ji, li nga ci mën a leeral tey ji?
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu bu baax, di siyaare tamit waa Jant bi TV ak waa rajo Jant bi FM ak Ceeñeer FM ak Leer gi FM, di ko teg ci loxol Serigne Cheikh moom Serigne Aliou, di ko ñaanal ci borom defal ko tawfeex, borom pësteef la lool, ku am ambition yu sori la ci diini l'islam, rawatina ci biir njàngalem Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Yàlla na ko ci Yàlla ak defal ndam. Waaye di siyaare itam sëñ Ablaye Samb ak ñi nga xam ne moom mi coordinateur bi. Waaye laata loolu tam soxna Maam Faati Mbàkke, directrice, di sama wëlëre, di sama xarit, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Sëñ Xaadim, maa ngi lay sant yow bu baax, yow nga xam ne ku baax nga, ku yaru nga, ku am pasteef nga. Maa ngi la koy wax rek te sànq ne la sa jotaay yi dama koy teewlu bu baax a baax. Sëñ Moustapha Niass moom itam warka loolu la ñuy wax ci moom, ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam ci caméra bi. Kon sëñ Xaadim, daara ji mi ngi nekk ci biir liggéey boo xam ne liggéey jàngale ak yar ak jëf ak liggéey, ñu tudde ko Touba Porokhane. Touba Porokhane nag moo am ay bànqaas. Centre bii ñu taxaw tey nag moo ci njëkk, moom la ñuy tuddee Soxna Maam Xari Bousso. Doonoon ku baax, doonoon ku tedd, nekk ko ci kër Alhaji Mouhamed Mahmoud Niang, di suñu waajur, ñaan suñu borom defal koy leer ak yërmande. Waaye itam daara ji nag bi mu sosoo itam lépp dañ ko teg ci ndigal, ndax ñun dañoo am ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne jaar nañ ci ay barabam yu bare bari ci ndigalam, ci wàllu jàng ak jàngale ci biir réew mi ak itam ci biti réew mi ku mel ne Mauritanie. Waaye tamit Cheikh Saliou Mbacké itam mook daara ji Yàlla def ci kóllëre goo xam ne moom it dafa dikk feddliwaat ndigal li, ñu daa fa dem muy bég lool ci gone yi, dañuy beral sax ak kees goo xam ne fa la ñuy nekk ñun dong. Bu ñu waxtaanee moom ba noppi mu jël kàddu gi tontu ñu, xam nga ak mbaax la ak ni mu bëgg gone bëgg kii. Li ma mujj a wax sax dane ma liggéey bi lislaam bi nga xam yaa ngi koy def, xamal ne foo ko mën a defee rek mën nga ko defal. Loolu ma Serigne Saliou Mbacké waxoon ca booba. Xaw ma ne woon na sax danaa tuxu si fii. Daara ji mi ngi woon ci boori Ndaamaatu la nekkoon, waaye nag Yàlla def bi ma tuxusee fii, ndekete barab bii sax ci bari bi Serigne Saliou la bokkoon ndeke. Loolu yéeme na lool. Kon moom it Yàlla na suñu borom yokk ko leer ak yërmande ak Cheikh Modou Mourtada ak njaboot Serigne Touba gi ñëpp. Ah, kon daara ji li ko tax a jóg rek mooy jàngale ak yar. Ñu jiital ci nag li nga xam mooy base bi nga xam ne mooy lépp, mooy xolub lislaam, mooy xolub diine, mooy xolub njub, mooy alquranu karim. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa daa wax naan, wax na ne daana wax naan su ma amoon li ma gënal dëgg-dëgg de mooy nekk sama dëkk bi di Touba di jàngale alquranu karim. Ñooñu itam la defoon ñooñam, ba saan wax ne nangam joxal leen ma ko sama waa kër, ñi nga ñi ko féete ci alxuraan la ci jublu. Danaa wax sax ne bu ma leen waxee, bu may wax sama waa kër, ñi ma féete ci téereb Yàlla ba tax may wax. Waaye alhamdulilah, ay waa këram ci aada itam ay waa këram lañ ci téereb Yàlla bi. Waaw, loolu Yàlla def na ko, moo ko daa wéetal, moo doon lépp. Loolu nag moo tax ñu jël sos woowu ñun, Yàlla féetale ñu ci, ñu ci sant Yàlla bu baax a baax. Biñ sosee daara ji ñu tudde ko soxna Maam Xari moom nga xam dañu daa soññ bu baax. Am na jamono sax buñ daa wut barab bu ñuy def daara ji, da ca daa soññ lool. Am na boo xam sax daa jóg ndeysaan di dox ak tànkam ànd ak xaritam bu naan soxna Maam Bousso Gueye. Yàlla na suñu borom yokk leen leer ak yërmande. Ndeysaan ñu ànd, am na ci boo xam ne ñu ànd man ñuy dem di wër ay barab ngir rek fu ñu def daara ji. Waaw, loolu lépp kon moom ku ci daa taxawul, ku ci daa soññ la. Waaw, ñu tudde ko ko nag. Waaw, Yàlla def tam ñu di fi jàngale alxuraan, di fi jàng tam yarub diine, ndax alxuraan ji ñun système bi ñu def dañ koy booleeg di jàngale waale xam-xam. Moo tax am na ci bis boo xam ne bu jotee xale yi dañuy def li ñu tuddee ay kuréel. Kuréel yooyu mooy lan? Dañ koy def ay groupe. Bu ko defee ñuy jël, bu tayee ñu jël xadis, bu tayee ñu jël tafsir alquran, bu tayee ñu jël waxi Serigne Touba, jël ci xasida yi, bu tayee ñu jël ci wàllu jàngal leen seen i farata jëmm, seen farata diine. Loolu lépp dañ koy def ba nga xam xale yi fu ne laataa nit ki di wàcc alxuraan, waxuma la di mokkal, dana fekk mu mokkal xadis yu bari, dana fekk moo xam lu bari ci waxi Serigne Touba ak ci xasida yi, boole kook alxuraan ji. Te lu ci bari sax ci biir alxuraan day xam ne muy firi boole ci, ndax dañ ko koy jàng na alxuraan dafa doonaa nag ab leetar boo xam ne nit ki dafa war a xam li nekk ci biir. Loolu lépp nag dañ ci jublu rek ngir ab yar, ndax jàng ak yar mënuñoo tàggoo. Loolu kon lu am solo la. Moo tax Serigne Touba ne al-ilmu wal amalu jawharaani li xayri daari ñel dubaan. Sëñ Seex moom sëñ Aliou sax ndeysaan daaw la defe naa ne ñëwoon na fi. Bi mu ñëwee ba dugg ci barab bi fekk affiche yi ñu fi def, mu gis ci bayit bu mel noonu.
Mu daan ni muy waxtaan ba ne ma waaw lii day mooy li nga def sa bayit woowu dafay nekk taxaw na di ko liir lu bare ba ndax yooyu da koo ñor. Waaw, da koo ñor. Maa ngi gis ne am na émission boo xam ne sax la ma war a amal la tudd Sëñ Mbàkke dem di ko def. Waaw, jàmbaar la loolu macha allah. Léegi nag mu daan ne ma lii day lu am solo la, gis naa sax ngeen taf ko foofu, ndax loolu mooy lépp, jàng ak jëf ñoo war a ànd. Nit bu jàngee ci jëfut, njàng moom du am njëriñ, moo warax wala boog loolu ñu tuddee ñu gàtt ñi ca nee nañ ci jur gi lañ bokk. Ñooñu Yàlla wax na ci alxuraan ne ku jàng ci la nga jàng jëfiwoo ko, da nga mel ne kooku ngay nurool, nga xam ne kooku nga xam dafa saf ay téere rek xamu ci dara. Waaw, moo tax nag ñu bëgg nag xale ñu leen di former ci ñuy jàng ak yar. Noonu tam lañ leen di former itam ci njàngu majaalis mi nag, ndax loolu ñu leen di toqi noonu ci biir njàng mi, bu ñu demee ba wàcc dañu commencé nag di jàng xam-xam daal ko ci téere Serigne Touba Tasawur Saxaar ak téere yi ci topp yëpp. Dañ leen di jàngalaale itam arab ci wàllu li nga xam ne mooy mën a làkk arab, ci wàllu mën a communiquer ci arab, ci wàllu grammaire, yooyu yëpp day dugg ci wàllu communiquer ci arab. Loolu lépp dañ leen koy jàngalaale. Nga xam ne xale bi liñ ci bëgg itam mooy bu jàngee tuuti dañu am benn centre boo xam ne ubbi woon nañ ko, tudde ko Cheikh Mamadou Mourtada, centre excellence Cheikh Mamadou Mourtada lañ ko tuddee. Nga xam ne xale bi nag bu fekkee ne ñu toq ko ba mu am base, da ci dugg nag ñu defar ko formation boo xam ne ginnaaw mokkal na alxuraan, bu duggee rek ñaare lu bu doonoon ci bu demoon ci école bi bu fa waroon a am 6 at doog a am certificat, boo amee 3 at wala 2 dana am certificat, nga xam dañ ko koy taxañal ni ko noonu classe yi ci topp yëpp, ngir rek ñoo xam ne xale yi jàng alxuraan tardé wuñ ca duñ tardé mukk nag, ndax alxuraan ku mu xas ba jiitu ci yow leeral leer lay doon koo xam ne loo dugg tere del bay yomb, loo jàngati tam daf lay yomb, ndax day ubbiku, say ubbi sa xel, day ubbi tam sa dënn, day leeral tam sa xol, te xam-xam ak leer la. Kon moo tax loolu ñu def ko noonu lañ defee tam centre boo xam ne ci wàllu formation professionnelle la, di jàngal xale yi métier. Loolu am nañ ci suñuy mbokk yoo xam ne ñëwoon nañ fi doon na ci formé, taxaw ci taxawaay bu am solo. Maa ngi ci nuyu bu baax monsieur Sène ak mel ne soxna Bousso Sow, nga xam ne ñoom ndeysaan dikk nañ taxaw fi defal xale yi ay formation ba ñu mujj am na fu mu ne ay savon yoo xam ne xale yi ñoo ko defaral seen bopp. Waaw, ñu tudd ci Touba Porokhane, defar na ay eau de Javel. Waaw, ñoo xam ñoo ko defaral seen bopp. Loolu lépp kon dañ koy jéem a taxawee ci biir daara ji. Jàkka jooju nga xam ne moom ngeen gis itam dañ ko def rek luñ man ak itam jëm ci ànd ak tam képp kuy mbokkum taalibe, mbokk kii rek, ngir ndax moomuñu ko moo tax. Waaw, man defuma ko man dong, dama bëgg ànd ci ne mbokk taalibe yëpp ñu àndandoo di ko liggéey. Bu noppee nag ñëpp a ko bokk, koñ bi yëpp a ko bokk. Bu ko defee ñu ci mën a xale itam rawatina dañ leen wutal bunt ci biir, nga xam ne dañ leen di tàmmal ñuy mën a jëfe seen diine, di ko mën a pratiquer ci biir jàkka ji, waaye ñu nekk ci koñ bi itam ñun ñëpp bokk ko. Yàlla def na nag boobaak léegi itam ñu ngi ci amee résultat, ndax itam am na ñu bari ñoo xam ne fu mu ne nii wàcc nañ, am na ñoo xam ne tam mokkal nañ fi alxuraan ci daaw ak daaw daaw jéeg daawaati jéeg, ay góor ak jigéen, ndax am na ñoom dañ fay féete doon internat doon góor, am ñoo xam ne jigéen nañ doon internat, waaye am na ñoom externat la, maanaam dañuy jàng di wàcc, loolu tam am na góor ak jigéen. Lu ci nekk am na ci lim boo xam ne mokkal nañ alxuraan. Bu dee ren moom am na lu mat ñeenti jigéen ñoo ci mokkal alxuraan, am na ci góor yoo xam ne ñoom dañoo toll ci wàcc bay toppaat bay topp ci waajal bind kaamil, waaye bu dee ñi moom ren ñoo mokkal alxuraan ba bind kaamil. Waaw, bind nañ ko bind mu taaru mu am solo. Yàlla def na xëy na du ñàkk danañ ko indi gaaral ko foofu. Léegi ñooñu nag bu ñu dikkee ci bisu alxuraan bii nag dañ ci yéene sargal leen, teral leen, ndax ku ñu mën a teral ñooñ alxuraan ñoo ci raw, ñoo ci raw. Moo tax ko ñooñu dañ leen bëgg a teral ci yow, da nga ci xam dara, ndax daara rajo bi daara la, télé bi daara la. Moo tax kon dañ leen di teral, sargal leen, ak itam ñuy wàcc soññee ko tam seeni morom, waaye itam jox leen seen i cadeau, jox leen tam seen i diplôme, ndax ku jàng ba noppi dañ lay jox diplôme, shahada boo xam day wane ne kii kat jàng na ci daara ji ba mokk na alxuraan, bind na kaamil. Bu ko defee nag tubaarkàlla buy dem feneen fu mën a dem, ñoo xam ne kii ñi ko doon jàngal wóolu nañu ko. Waaw, am na ci ñoo xam sax dañ fi jàng ba noppi wala bëti ko di fi jàngalewaat. Waaw, am na ci soxna su nekk fii koo xam ne mi ngi fi, waaw, moom fi la jàngee, waaye tamit tubaarkàlla dafa continuer di fi jàngalewaat. Ak am na ñeneen ñoo xam ne sax ñoom itam loolu lañ yéene ren ci ñi mokkal, nga xam dañu bëgg ñoom it wëlbati ko waat di jàngalewaat fii, nga xam ne kon daara ji doyaluñ ci, mel na ne kon doyaluñ ci. Kon loolu lu am solo la. Waaye yéene waale ci itam ñaanal nag suñuy waajur daal ko soxna Maam Xadim si muy borom daara ji. Moo tax bi ñu xëyee dañoo wàccee kaamil alxuraan, jàng nañ fi alxuraan, jàngi xasida, yéena ko yool bi, yéena ko itam sëriñam ba Alhaaji Mouhamad Mahmoud Niang, ñaanal leen suñu borom defal leen yërmande fa ñu nekk ak seen njaboot yi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp. Lii daal sëñ Xaadim mooy bis bi, incha allah dañu koy tàmbali nag 3 heures nii jàpp 3 heures demi ci la ñu nekk nag. Bu ñu amee li ñu gënal balaa timis rek ñu mën a noppi yeewu ko, ndax ñi nga xam ne ñoo sori mën a dem. Ñi ngi sant mbokk yëpp nag, wax dëgg yàlla, suñuy mbokki bopp Ak ñi nga xam mbokki taalibe bi yëpp, waa koñ bi, daayira sopp Cheikhul Khadim, ñoom ñëpp taxaw nañ ci waajur yi. Man dama ne bis bi seen bis la, ndax man dama ne fu ne wutuma ko ay tur, ne tuddewuma ministre, tuddewuma député, tuddewuma kenn. Bis bi daal man borom laa ko delloo, Serigne Touba laa ko tudde, moom laa ko darajaale, moom laa ko lépp, mooy lépp. Waaw, ne leen nag bu fekkee ne nag amaa nag ci taxawaay beeg yooyu nag, yéen waajur yi jël leen. Waaw, yéen a yëgle, yéen a yëpp, loolu laa leen wax. Kon moo tax ñoom ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax tam njabootu Serigne Touba gi. Ñoom itam wax dëgg Yàlla seen i taxawaay am na solo lool, ñu ci am yitte lañ, ndax daara ji bi ñu teg xeer wi, ñoom ñëpp ñu ci bari teewoon nañ fi, ñu bari nga xam ne bi ñu demee ba war a teg xeer wi, sëñ Abdou Samad bi moo teg xeer wi, feggoo ñoom sëñ Ahmadou Rafaay, sëñ Amadou Fadal, njabootu sëñ Fall gi ñu bari, ñoom sëñ Moussa si Alaaj Baara, ñoom ñëpp. Bu ñu demee ba ak sëñ Alim sëñ Fallu, bi ñu demee ba war a teg tam, ba war a teg xeeru jàkk ji, sëñ Alim sëñ Fallu moom moo teg xeer wi di teew ci teewaay ñu mën a tudde léegi ak yeneen i kilifa yoo xam ne ñu teew nañ ci. Waaye Yàlla def na ci barke ba incha Allah la ma bëgg sax mooy bu ñu demee ba kanam tuuti ñu war ko mën a ubbi nag woowaat leen. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi sant ñëpp, di leen sant nag, seen taxawaay rëy na, kawe na njort, ndax lii yéena lii yitte la. Waaw, ci yow sëñ Xaadim, xam naa ne ku ci sawar nga, moo tax yow dañ laa yebal ci loo xam ne daa mel yaa yebal sa bopp sax far, ndax waaw da nga ci amub cër, moo tax sa bis la. Waaw, sëñ Moustapha Niass noonu ñu ngi koy sant bu baax, waaye sëñ Abdoulaye Samb it ku ci am pësteef la, ku ci amub taxawaay la. Waaw, soxna maam Fatou Mbacke nee na moom bëgg naa ñëw. Waaw, bëgg naa ñëw. Sëñ Seex at mu jot da ngay gis ne day ñëw. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa DTL bi ñëpp ak waa Jant bi TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Jërëjëf sëñ Imam, kàddu yi am na solo. Xam naa cant gi moom ñun ñoo la koy delloo, ndax ni nga nekkee ak ñun dafa rafet lool. Nekk sëriñ ba pare ñëw gën ñoo woyof. Kon dañ lay ñaan ña ngi bala Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, jërëjëf.
Yéen ji nga xam am nga ko ci daara ji, suñu borom bi def la ko njort, ndax nee naa kat njàngale mi nga njàngale yëmu rek ci daara ji, ndax jotaay ba nga yor fële mi daara Majalis, kenn ku nekk da see jariñu. Ñu bëree bëri dañuy ndax da nga naan lan leen basang gi. Waaw, basang gi yaatu na lool. Léegi ni ñu ko yaatale noonu nag, ñu bëri fi mu toll nii amee nañ ci ab xam-xam. Kon ñu ngi ñaan suñu borom gën laa yàggal, da nga wér bak Sëñ Tuubaa. Kon bis baa ngi nii, ñu ngi ñaan nga yàgg ko taxawee, ñu def ko at yu bëree bëree bëri, dem bañ toog ndeysaan xam ne jaboot gee koy def, nga di leen gunge. Loolu la ñuy ñaan, dem ba jàkk ji nga xam ne yaa ngi ko commencé nii, ñu dem ba fekkaat ubbi ak jàmm, barke Seexul Xadim. Xam naa kon dañuy wéy dem rek incha Allah, ànd ak ci mbokk rek ci programme bi, parce que nag dem rek ci li nga xam ne moo di base ba ngir ànd ak ndongo yi ñu fësal li nga xam ne moom lañ jëlee ci daara ji. Si Moustapha Niass, xam naa kon dañuy doxantu rek incha Allah ba àgg ca daa base ba incha Allah rabbi.
Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar.
وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغن النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Sëriñ Bamba moo ñu wax ñu jaamu Yàlla dem, sàkku xam-xam ak liggéey ji boole ànd dem. Te Tuubaa fii Poroxaan fu fa waay di dem, te dara soxna Maam Xare ngi bay ci toolu ndam. Yal na Yàlla yokki leer sa soxna Maam ma dem, def lu baax di wax lu baax la nekke woon ba dem. Bàyyi maam yi jiite daara def lu baax di dem, ndigal la jëf samp daara tax mu jiitu dem. Ñun demaase nag di sant bàyyi maam yi dem, def si ñun li tax ñu topp gaalu Bamba dem. Yal na Yàlla fay la yiw si daara ji.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Waaye nuyu yi ak ziyaar yi ñu jiital ci xalifa al aam lil muridin, a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh al Bachir. Noo ngi ñaan suñu borom bi dara tawul, yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mbooleem naan ak yéene yim am yëpp fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolee lépp yàlla na ko defee ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin bu gën a rafet. Di nuyu mbooleem njabootu borom Tuubaa gépp, di nuyu majlis bu am solo bii nga xam ne egsi nañ fi léegi, di ci jiital sëriñ imam, macha allahu, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal islaam. Noo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na ci làq ngërëmal mag ña, daraje Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu ngi daaray Poroxaan, daaray soxna Maam Xari Buso Tuubaa, yoonu njurul, di bis boo xam ne bisub alquran la. Bisub alquran nag bisub borom bi la subhanahu wa taala, ndax ñooñ alquran ñooy ñooñi borom bi subhanahu wa taala, te ñoom la jagoo. Kon bis boobu ku fi ñëw rek, kon sa borom subhanahu wa taala nga fi ñëwal. Kon mboolem ñi teewee jataay bi ñëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, fàttewuñ kenn. Xam naa kon foofu liggéey bi am rek, ñun foofu la ñuy wéyalee liggéey bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنزل آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ziyaara képp koo xam ne yaa ngi teew ci bis bi, di bis bu am solo lool. Di fàttali rek ki nga xam ne moom moo toogoon fii di jàng alquran bu am solo lool, di Sëriñ Abdou Karim. Dañuy fàttali ne rek ci daara ji la génnee. Waaw, daf ci daara ji la jàngee ba wàccee fi alquranul karim. Moom moo doon jàng jàng yu am solo lool. Di ko ñaanal rek sunu borom subhanahu wa taala def ko magum lislaam, barke alquranul karim.
Kon mu mel ne kuréel gi nga xam ne ñoo war a ñëw mooy kuréelu Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha wa nafaana allah bi barakaati. Kon ñoom la ñuy diglu, su ko defee ñoom ñu wéyale liggéey bi, ñu sofu foofu, kon ànd ak ñoom. Bismillah.
Waaye kon kuréel bi Soxna Xadijatu mooy Xadi Jóob ak Maam Fama Sarr ak Ndey Soxna Seck ak Rokhaya Ndiaye ak Soxna Gaal.
Ndaw nee na am fayda am solo.
Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeluwul yomb.
Kuréel gii nga xam ne mooy waa kër Soxna Asta Waalo Mbàkke, di boo jiir ci Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Kon su ko defee ñu diglu waa kër Soxna Asta Waalo Mbàkke, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñun la waa Touba Porokhane, daara Soxna Maam Xari Bousso, di waa kër Soxna Astou Walo Mbàkke, ñoo ñëwoon di ànd ak yéen ci bokk ngam, di sa ànd ak Soxna Kiné ak Soxna Jee, Soxna Adja, Soxna Maam Mati. Bu ko defee ñu jox Soxna Kiné mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Jox Soxna Jee mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jox Soxna Adja mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu jox Soxna Maam Mati mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu njëkkee Soxna Kiné. Soxna Kiné, ponk ngëm ñaata la?
Juróom benn.
Bu njëkk bi?
Gëm Yàlla.
Bu ñaareel bi?
Gëm malaayka yi.
Jërëjëf Soxna Kiné.
Jaaraama soxna Mbène.
Ñu jàll Soxna Jee. Soxna Jee, bu ñetteel bi?
Gëm téere. Jaaraama soxna Mbène.
Jërëjëf Soxna Jee. Ñu jàll Soxna Adja. Soxna Adja, bu ñeenteel bi?
Gëm yonent yi.
Bu juróomeel bi?
Gëm bisu pénc.
Jërëjëf Soxna Adja. Ñu jàll Soxna Mamati. Soxna Mamati, bu juróom-benneel bi?
Gëm dogal Yàlla, moo xam mi neex wala mi naqari.
Lii lay ni leen ci bëgg ngëm. Ñu la waa Touba Porokhane, daara Soxna Maam Xari Bousso, di waa kër Soxna Astou Walo Mbacké, ñu ñëwoon di ànd ak yéen ci bëgg ngëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا
من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم.
Su ko defee kon nga wéyale rek kon aaya bi topp ilaa Madyana axaahum Shuayban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم.
من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabiyil Mustafa al-karim. Jërëjëf, tubaarkàlla. Su ko defee kon dag ñuy dikkee kon lenn ci waxi Serigne Touba Xaadimul Mustafa.
Xaala Seexul Xadim radiyallahu anhu: ayaa ayyuhal subbaanu in xiftum hajar fa haddimu taxaluman ala hamal. Serigne Touba radiyallahu anhu wax na ne yéen waxamaane ni boo leen ragalee gàcca na ngeen jëkke xam lu bala ngeen a jëf.
Tubaarkàlla.
Jaare bu baax a baax. Tey ngeen doon amal bis bu am solo ci daara ji. Xam naa boo ñu fàttalee turu daara ji rek nga ñëwaat ci solos bis bi tey.
Waa kay, jërëjëf sëñ Ablaye. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant leen, sant Almouridiya, tàmbale ko sëñ Youssou Diop, ñaan si moom yokk tawfeex, waaye itam sëñ Lamine Diouf ñu ngi koy sant baax, sëñ Modou Kébé, ñoom ñëpp di ko teg sa loxo. Daara ji ñu ngi ko tuddee Touba Porokhane, waaye nag Touba Porokhane ab liggéey la bu ñu ko mënee wax daal, fondation la boo xam ne dafay yëngu rek ci jàngale ak yar ak liggéey. Léegi nag daara ji ñu nekk nag moom ñu ngi ko tuddee Soxna Maam Xari Bousso, sama waajur. Mu doon daara joo xam ne li ko tax a jóg mooy jàngale alxuraan ba mokkal ko, bind kaamil tam ci anam gu teey gu rafet na ko mag ñi tedd ñi daa defee, Serigne Touba bëggee woon ko noonu, waaye yar leen tam ci diine. Daara ji itam xale bi bu demee ba wàcc dañ koy jàngal xam-xam, tàmbale ko ci téere Serigne Touba yi, waaye jàngal ko tam wàllu langue arabe, wàllu naxu, ci wàllu grammaire arabe, ba nga xam bu fi jógee ëllëg bu demoon école tam ci niveau yi gën a kawe lay daal di dugg. Waaye am nañ benn franco arabe boo xam tam ubbi nañu ko, tudde ko franco, tudde ko benn centre Cheikh Mamadou Mourtada, centre excellence Cheikh Mamadou Mourtada la ñu ko tuddee. Sëñ Saloum Sëñ Mourtada moo ko ubbi woon. Ñu ngi koy nuyu baax di ko sant, moo jiite institut Al Azhar yëpp. Moom itam dañu bëgg xale bu fa duggee rek formation bu gaaw lañ koy defal, ndax fekk nañu jàngal ko ci majalis ba noppi ba mu gaaw a mën a jàng, gaaw a dem am ay diplôme ba nga xam ne du tardé. Danañ ko def, danañ fi def tam ay formation professionnelle. Amoon nañ mbokk yi tedd yoo xam dikkoon nañ fi, doon ñu fi defal ay formation, ku mel ni monsieur Sène ànd ak soxna Boussa Sow, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Formation boobu xale yi mujj nañ defaral nañ seen bopp ay saabu, ay savon, defar ay eau de Javel ak yeneen ak yeneen. Ko yooyu yëpp yu am solo loo xam ne ci daara ji lañ ko doon def, boole ko njàngum alxuraan mi nga xam ne kon loolu lu mën a nekk la. Jàngum alxuraan mi nag xale yi jàng nañ ba am na ci ñoo xam ne wàcce nañ alxuraan bi ñu ko tàmbalee léegi, mais am na ci ñoo xam sax mokkal nañ alxuraan ba bind kaamil. Am na ci góor, am na ci jigéen. Ba ci ren gii sax dangay gis ne jigéen ñi ñoo ci ëpp ci ñi nga xam mokkal nañ alxuraan bi bind kaamil, ñu jox leen seen i diplôme. Am na ci ñoo xam sax dañ fiy jàng ba mokkal, wëlbati ko waat, doyuluñ ci daara ji, waaye am yéene ci daara ji, wëlbati ko waat dikkaat di fi bëgg a yëngatuwaat di liggéeyaat ci daara ji. Kon muy daara joo xam daal ndigal la ko samp, ndax laataa ñuy ñëw fii itam amoon nañ ci ndigal Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne barabam yu bari dem nañ fa ci biir réew mi ak bitim réew, waaye tamit fu mel ne Mauritanie, waaye tamit Serigne Saliou Mbacké tubaarkàlla jaa jokko moom lu bari mu ngi ci soññ. Ba damaa waxoon sax ne ma liggéey lislaam bi ngay ne xamal ne foo ko mën a defee, foo ko mën a defee rek mën nga koy defal. Loolu la ma waxoon. Far yàlla woo man ba fii, ndekete fii sax ci barab bi Serigne Saliou yi la, ndekete Serigne Saliou moo njëkkoon sàkk barab yi. Kon mu mel ne waxam jooju rek moo dëggu. Kon daal barab la boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Def nañ fi tam jàkka joo xam ne naal nañ ko fi, tabax nañ ko ba mu raase. Jàkka jooju doombut sax dañ ko jël xool ko, waaye jàkka la joo xam ne ni koñ bi yëpp ñoo ko bokk. Dem na ba raase, incha allah am nañ yéen àggale ko. Sëñ Aliou, sëñ Fallou teg xeer wi, sëñ Abdou Samad, sëñ Soy bu teg daara ji, xeeru daara ji. Loolu lépp nag liñ ci jublu rek dañ ko def waqfu lillaahi, moomuñu ko, suñ fi bàyyi ko nit suñ njaboot du ko doon, dañ ko jox rek yàlla, teg ko ci loxol Serigne Touba mu yor kilifteef gi. Lii daal mooy daara.
Daara ji doon amal bis bu am solo tey, ndax mën ngaa dikkaat ci solos bis bi?
Waaw, bis bi sëñ Ablaye, bis la boo xam ne at mu jot dañ koy def. Li ko tax a jóg nag mooy di sargal ñi nga xam ne ñoo jàng ci daara ji, rawatina ñu wàcc alxuraan, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan. Ñu leen di sargal, di leen teral, di leen ci jox seen i diplôme, seen i lijaasa, waaye tamit di leen fi jox seen i neexal ngir soññi leen ko, waaye soññ itam seen i morom ba nga xam ne ñoom itam dana góorgóorlu ngir mën a agsi fi seen morom agsi. Waaye bisub ñaan la tam, ndax bisub alxuraan ñun moom lañ ko tuddee. Bis la boo xam ne bi ñu xëyee danañ jàng alxuraan, jàng tamit xasida Serigne Touba, waaye tamit yéene ko suñu waajur soxna maam Xari Bousso nga xam moom lañ tuddee daara ji, mu sonnoon ci lool. Yàlla na ko yàlla defal yërmaneem ak njéggalam. Waaye Alhaaji Mouhamad Mahamoud Ñang itam ñu di ko ci yéene waale, di ko ci ñaanal ak képp koo xam ne ay seeni njaboot yi jiitu ak itam mboolem bépp jullit. Loolu lañ ci jublu, moo tax suba gi bi su am ñaan lañ koy defee rek ci alxuraan xasida. Bu nee ba ci ngoon nag ñu daal tàmbali nag jàngum alxuraan mi. Xale yi danañ tari alxuraan, danañ def ay activité yoo xam ne hadis dana ci ñëw, waxi Serigne Touba dana ci ñëw, tombi Serigne Touba yi dana ci ñëw, ay waxi wolof yoo xam ne sax day jàngale dana ci ñëw.
Waaye tamit danañ am sax ay kàddu yoo xam ne laaj ko tontu lay doon si jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaar-jaar Seexul Xadim, jaar-jaar Soxna Jaara. Loolu lépp xale yi andi nañ ko fi ngir lañ ci jublu mooy ñoom xale yi ñu jaajju ñoom seen bopp, waaye itam ñu mën a jaajjanteeg ñi nga xam ne tam ñooy seen i mbokk, waaye itam seen i waajur mën cee dégg, mën cee fàttaliko, ndax waxi xale it mag mën na cee fàttaliko. Loolu mooy solo si bis bi. Waaye tubaarkàlla mu am solo lool, ndax man dama ne du ma ko tudde kenn, du ma ko dara jaale kenn, borom bis bi rek laa ko jox. Serigne Touba laa ko tudde, Serigne Touba laa ko dara jaale, moo tax moom rek laa jébbal lépp. Waaye itam alhamdulilah, njabootu Serigne Touba gi toujours yaa ngi leen ci gis. Waajur yi itam mën na leen moom seen bis la, yéen a ko moom. Waa koñ bi it ñoom fii ci Touba yoonu jurul ginnaaw forage bi tuuti, ñu fonk bis bi lañ, te waa daayira Sopp Seexul Xadim di ci taxaw taxawaay bu am solo. Waaye itam ñoom ñëpp itam mu doon seen liggéey di seen lépp. Gis nga Sëñ Fallou Sëñ Moutala moom moo ñaan moo ak kàddu yu am solo yi mu fi andi. Waaye itam njabootu Serigne Touba gi mën naa ne kenn desul, ku ñëwut itam yónnee nga. Njabootu Sëñ Afia Ñang noonu, njabootu Alhaji Mouhamad Mahmoud Ñang noonu, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Sëñ Sam Ñang ñëwoon na fi moom Sëñ Afia Ñang, waaye njabootu Alhaji Mouhamad Mahmoud Ñang tamit njiital Sëñ Fallou Ñang, ñoom ñëpp góor ak jigéen kenn desul, ak soxna Maawa Ñang, ñoom ñëpp tubaarkàlla. Kon daal lii ma doonoon solo si bis bi, Sëñ Ablaye.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.